Maanaam garab ga picc ma daloon, petax ma di garabu bul, moom la def garab pénc, bàyyi ko ci digg pénc ma, daal di ko tudde dëkk ba Mbul. Mbul googee kàddu palukaay gi ñu daan fale dameel yi fa la nekk, digganteem ak Pekes ay ñay yu néew la. Xam naa bu matee 3 wala 4 kilomètre soriwul Pekes daal. Kon sanc na dëkk ba, tudde ko Mbul, daal di koy def gëb la muy capitalu Kajoor. Li mu doon dameel lépp moom Amari Ngoone Sobel, Mbul googu yi fa la nekkoon muy gëblaam. Te gannaawam it dameel yu baree bari Mbul moo doon seen gëbla. Ni nga xamante ni ba ko Maxtaar Mbay sangatee, dameel yi ci topp yépp dañoo def loola baax ba ku fa toog da nga dem gàdd gànjool ñu sangat la. Wax nañu itam ni loolu yi Amari Ngoone Sobel defoon ca Mbul, dameel bu ñu fa fal tàmbalee ko ci Masamba Takko doomam ji ko jëkk a wutu, buñ la falee di nga jël aw fas dem yeew ko foofee, bañ koo xont, bañ koo wëgg, maanaam doo ko jox mu lekk, duñ ko jox mu naan, ba mu daanu ba faatu. Doonoon mbir mu tiis mu doy waar, ndax xam ngeen fos. Waaye li wolof yi wax baax, ñoom baax lañu ko def. Ba damel bu falu daal danga fa yóbbu fasu naaru góor yeew ko fa muy maraka xiif ba faatu. Damel Amari Ngoone Sobel am na gëbla gu yees, am na dëkkam, waaye tiitaange ja mu amoon, la mu xalaatoon ci digganteem ak Jolof ba taxoon mu sàkk woon ci Maxtaaram Mbay sëriñum naar boobe mu ñaanal ko te mu sangat ko, te ba ko mbañ danki songe ca altine ja mu bom ko ba faat ko. Bi mu sañcee gëblaam gu yees gii nag.